Na ngeen ñëw sant le ci ma Yàlla ci bis bi. Waaye nag mu indi système boo xam ne mosuma koo dégg ci gaa yu baax yow yéen ci waxin bi. Sëñ Muntaxa ni cant gi ren dafa am laltaay. Nee na bala ñoo sant la Yàlla Sëriñ Tuba, nan ko sant moom jëmmam ji ba noppi. Kon jërëjëf borom Tuba day daal di dugg si. Sant le ko gaa Yàlla yi ci kaw. Nee na ñu sant le ko gaa Yàlla yi ci kaw, moom Sëñ Muntaxa moo wax. Sant le Sëñ Tuba gaa Yàlla yi ci suuf. Ba noppi dellu siwaat nag ànd ak sunu sago. Waaye nag mooy tànn. Ixtiyaar Sëñ Tuba ci suñu borom rek la nekk. Maa kaana lahumul xiyaratu min amrihim. Tànnam googu nag ci la tànne jëmmi Sëriñ Tuba yi, def ko ni mu ko def, nu mu ko def. Sëñ Demba am na lu wax léegi ci bàmmeel ak la cay xew. Soxna yu baax yi doon jàng léegi jàng nañ ko. Yàlla moom ku ko jaamuwul ak koo mën a doon xam na ne muy jëflante ak yow. Wa maa umiru illa liya'budullaha muxlisiin. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Indil na ay nit ni ñun, tànn leen ñuy ay yonente, ñoom ñi dañu xamal Yàlla, di ñu wan kan mooy Yàlla. Ñu 120,000 ak 4,000. Kon su borom toogul, yàgg naa soññi gaay. Ki ci mujjee ñëw di xayru xalqullahi Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Suñu borom toogul, bàyyi ko fi 63 ans, ñett 63 at, mu naa Yàlla nee na yonent bi nit ñi di gën a dëgër bopp, ngëm ak pas-pas mel na ñu gën bëgg a suuf. 27 xare mu xare ko ak noonu Yàlla yi, woote Yàlla nu nekk, wane Yàlla nu nekk, ba suñu borom indi li gën a mag ci ay waxam muy kaamil alxuraanu karim, mooy li tuttànk yi jàng ci daara ji. Indi nag daayira bi gën a mag muy diine ji gën a mag muy islam. Inna dina inda la islam moo gën a mag ci mboolem diine yëpp. Ñi ci bokk ñoom mawla lazina amanu, ñi ci bokkul nag wa annal kaafiriina laa mawla lahum. Kon suñu borom bi mu bindee jaam bi ba noppi nag dafa seet dajale, dafa am loo xam ku ca bokk yaa ngi ci yoonu Yàlla, ku ci bokkul nekku ci. Ñi bokkaat ci ñooñu ba tey nag suñu borom jaajuwaat xeeti jaamu Yàlla yëpp nag mu dëxañ ko ci lislaam. Borom xam-xam nee ñu a'zamul ibaadaat as-salaat, jaamu Yàlla yëpp bi ci gën a mag mooy julli. Sallallahu alayhi wa sallam, lislaam bu doon mbaar mu taxaw juróomi kenn ñoo ko téye. Tudd Yàlla mooy shahadatu an laa ilaaha illallah, julli juróom, koor, asaka, aju Makka mooy ponk yi di téye lislaam. Nit ñaa ngi koy def te njub gi suñu borom bëgg ci jaam ñi amagu ko. Suñu borom indi beneen système. Ginnaaw jaam ñëpp dafa am ay góor ak jigéen. Innal muslimina wal muslimaat wal muminina wal muminaat wal xaanitina wal xaanitaat wa saadiqina wa saadiqaat wa saabirina wa saabiraat wal xaasiina wal xaasiaat. Boo ko toppee juróom-ñetti catégorie la ci ay góor, waaye juróom-ñett la ci ay jigéen. Mu ne kon jaamoo leen ma nii. Taxul ba tey pas-pasu nit ñi àgg ci yoon. Natt bu nekk mu indi ko fi, comme taxul mu natt nga saay yan bu ne mu indi ko fi, comme ab yan ab yan doo ko attan. Yonente yi mu tuddee ulul azmi ci 100,020 4,000, juróom la ci am. Ñooy ñi gën a ndog, ñooy ñi engagé, te teewul am na fu mën a yem. Fasbir kama sabara ulul azmi, ñooy ñan? Wa minka wa min nuuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam. 100,020 4,000 nga am ci juróom. Kon suñu borom la mu bëggoon am bëgg ci jaam ak Adama wala najid lahu aslan mi suñu maam tax ñu bind nit ñi. Te Sëñ Tuubaa ne jaamu naa Yàlla 3000 at ñu door ubbi na moom mooy ki do ki nit tàmbale. Kon ki ñuy bëgg a wax na ngeen seet ba xam ci nit ñi la bokk wala bokkul ci nit. Ndax ki tax nit am muy Aadama, borom Tuubaa nee na jaamu na Yàlla 3000 at moom ñu door ko bind. Moo tax li sëñ bi man ñoom duñ ko mën a noonu, waaye nag 100.
Junni ak 20,004, suñu borom juróom la ci am, tudd leen ulul azmi. Sallallahu alayhi wa sallam gën cee mat, gën cee jàmbaar. Sëñ Tuubaa ne Muhammadun afdalu xalqillahi bilaa taraddud wa lasibaahi. Bi fi jógee, saxaaba yi gépp di ay mbooloo yëkkati yëkkati bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Rasulullah ni xeetu Moussa danañ partagé wu 70 xaaj ak ñett, 72 safara lañ jëm, benn ci dem àjjana. Ba mu jàllee ni xeetu yonent Yàlla Isa danañ séparé wu 70 xaaj ak ñaar, 71 safara lañ jëm, benn xaaj moo ci dem àjjana. Mu ne sama xeet bi jamono dana ñëw danañ séddale ko 70 xaaj ak benn, 70 ñëpp safara lañ jëm, benn ci dem àjjana. Te ci dundam la ko wax. Te seytaane ngi iblis xare Yàlla, te bunt yi mën a amee jaam Yàlla mooy julli juróom ak xare nangul yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi Rasulullah dem na, pas-pas mu yóbbu nit, waaye kenn forcé tul kenn. Laa ikraha fi diini xad tabayyana rusdu minal ghayy. Kon l'islam ñàkk na ku toll ni Rasulullah sallallahu. Ñuy dem ba noonu xare ba agsi Espagne bii ba dugg Afrique, moom islam 800 at jullit yi occupé ko, occupé ko ba noppi nag topp seen bakkan ba noonu yi ngeen waat jekkuwaat leen, ñi ëpp ñu def leen ay yéefar, ñenn ñu génne leen l'islam. L'islam di gën a tumuranke, njub di gën a manqué. Ba ci Sénégal dugg fi diir bu gàtt ay wàll yu bari fi si Seydina Omar Fouti daal ci la jóge. Boo jëlee Omar 70 mooy ayin day tekki ne xare na 70 xare. Mim hayin day tegtal ne dund na 70 at, damaa jël 70 at mooy hayin gi. Miim gi day tegtal ne xare na 40 xare. Rajo mooy 200, war na 200 réew ci àdduna bi. Moo ëpp lu ndox ci seen si jamono. Mu xare jël fital di jaamaroog nasaraan bi, waaye dañ koo daaneel. Lam bëggoon amu ko ba tey. Iblis ngemb di diiw di wër réew mi wala ni la in axartani laxtanikanna suriyatahu ila axiri. Suñ borom waxoon naa leen jaam laa aqudanna lahum siraatal mustaqim. Njub du fi am de. Toujours ñu naan ihdina siraatal mustaqim, te ñu wax dëgg ci ñoom. Bis bu ne ñu ni iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin, te ñu wax dëgg ci ñoom. Suñ borom am na ko jaaxal ci àdduna, am na ko naqari, ndax mbër mu jóg rek dund ko gàtt nga jóge fii, ña la toppoon la nga doon wute day gën a dellu gannaaw, waaye du jëm kanam mukk. Sallallahu alayhi wa sallam wax ni tuuba liman balaxa mi'at rabia ba'da al alf. Li ma dese ci yaakaar su néew, bu ma duggee suuf ba am 1000 at, ñeenteelu téeméer ba jëmm dana feeñ day. Ku tolloog jamono jooju jëmm, ku tolloog jëmm jooju jamono, nangul ko, gëm ko, bokk ca lam woote, texe ñeen. Bi jëmm jooju feeñee moo wax tuuba li abdin. Kon dafa segg ñi bokk ci ñoom. Muridin saadix, da ngay doon murid saadix, ànd ak bi xidmatin, di liggéeyal Yàlla te liggéey Sëñ Tuubaa te Yàlla rek tax, aw bi hubbin bëgg, aw hadiyat mooy li ñu doon laaj léegi. Moo tax allasina amanu wa amilu saalihaat Tuuba, gars yi daana ko jàng lu yàgg, xamuloon nu mu doon. Ne ko Tuuba mooy Tuuba al-Mahrosi, kenn la ko suñu borom may ci àdduna muy Sëñ Tuuba. Yonent Yàlla Isaa gisoon na Tuuba lu yàgg, xisa bu gudd rek tax ñu jaar ci. Waaye ba ko suñu borom wane, ba mu laajee suñu borom kan mooy moom Tuuba, mu ne kooku Ahmad lay tudd, mooy mujjee woote ci àdduna. Kookee la ëpp ci ñi àndal duñ farataal julli juróom, mooy Baay Faal yi. Waaye boo demee àjjana ñoo fay gën a bari. Ñooñee seen la ñuy gën a taxaw mooy baatu laa ilaaha illallaah. Boo demoon tey pare laa ilaaha illallaah moom rek nga fay tudd, mooy waa kër Maam Cheikh Ibra Fall. Dafa am lu tax. Kon allasina amanu wa amilu saalihaat Tuubaa la. Bi Sëñ Tuubaa ñëwee nag, ay waajuram yëpp ci wàllum ndey ba ca Aadama mosuñoo mooy Yàlla. Lam taggee woon Seydina Abubakar, lam yasrabil xamra, lam yasjud ila sanamin, wal walidaani mahal awlaadi awlaa. Li tàmbale ci Mamadou Anta Sali nga di ko topp par càll la ba ci Seydina Ali, sëtu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu mën a doon ci xutbul xaws. Bi mu ñëwee nag ni yëkkat ni yan bii Rasulullah bëgg gaa yi yenn ko te mënagul a jóg, laa bëgg ñu yenn ko. Di dugg xalwatu, di xaaraan fu nekk, kër gu ne mu dugg fi. Ku Yàlla mos a yekkal ci sa cin rek xaaraan si na la. Dugg na kër Cheikh Ahmada Tidiane radiyallahu Waaye nag am duy ko. Mu jàllal feneen, ñu ko tegaatee li nga am doy na sëkk, mu ne doyu ma. Jàllale si Abdou Khadre Jilaani, ku Yàlla mos a dimbali rek Sëñ Tuubaa ñëw na sa kër. Ba mu buuxee lépp gaa Yàlla yëpp gisatul kenn, mu ne taraktu kullu wirda, bàyyi naa wird yëpp. Kitaabuhul asiisa saara wirda lii na fa ani bi idaaya tarda. Téere alxuraan bi laa def muy sama wird léegi. Bàyyi dëkk yëpp, Mbàkke Bawal, Daaru Salaam, fu ne mu jaar ba mu agsi bal gii, ba suñu borom wan ko jëmmi Tuubaa fii jumaa ji nekk tey ca xabru, mu dem def fa mbaaram moom, mbaaram mu tedd moom nekk ba yàgg mu dem ab diir gis leeru Daaru Xudoos, nekk fa dafa dugg xalwa ba Rasulullaay feeñu ko jëxal ni ko lii tax nit yilif jamono, waxuma nit ñi ak jinne yi, waaye jinne si géej gi ak yaay ale si géej gi yëpp yaa leen di yilif, kenn du sañ yëngu lu dul ci sa maqaam. Boo demee diwaan bu Rasulullaay ñëwul yaa jiite, kon mooy xutbul xaw si yan boobu laa lay indil tey. Sëñ Tuubaa ne ko ah, mbég mi ma ci am bég naa ci, waaye mbégte mi dafa des. Mun ko yan bii kun ko mos a indil mooy xutbu samaan, mbég nga mbég moo xam ne kawe na la. Mun ko waaye daa am lu ma ko gënal. Kon ki rëy bët, ki gën a rëy bët, ki gën a séeneen mooy si loo ko wan ci Yàlla rek xel na ko day engagé waat. Ndax jamono boobu wax na ni wali jaar bi et Yàlla may na ma ma gore. Kon jaam bu nangu jaam te nguur ga la bokk. Moo ni sëñ bi doon jàng léegi yaa maalikal mulki li wa zaxta doon jawan mulk ak malakoot kenn ko moom mooy suñu borom. Sëñ Tuubaa nee na suñu borom yaatal na ma ci lu ma soob ci biir yi ma jëfandikoo ci te du ko ne lu tax. Xutba samaan borom xam-xam yi nee nañu ki ko door bu jaam ñëpp doon jaamu Yàlla di jullee ko woor di sellal, suñu borom ni leen dem ne àjjana, man na ne suñu borom déedéet nan dem safara, Yàlla dana yoon ñëpp yóbbu leen safara te du ko lu tax. Waxuma Sëñ Tuubaa de, yéen ñi xamul xutba samaan laa ki ko doon bu jaam ñëpp maase woon di mooy Yàlla di naan sàngara, suñu borom nar leen a joxe safara, xutba samaan day taxaw ne suñu borom déedéet yóbbu leen àjjana, suñu borom day yóbbu ñëpp àjjana te du ko lu tax. Garab boobu ci ndaw Sëñ Tuubaa la ko Rasulullah indi fii ci Daaru Xudoos, mu ne ko bëgguma ci luy sa mbég, mun ko mbooloo mii nga àndal topp sa ginnaaw sallallahu fu mu jëm ku koy gis da nga gisaale ahlu Badr. Mbooloo mii nga àndal yow bokk ci ñoom, am li ñu am, sañ li ñu sañ, mel ci ñoom ni ñuy mel ci yow, loolu ma tax a jóg. Ah, loolu mënta la nekk. Loola bu doon bunt tëj nañ ko, caabi ji moom kenn ubbeetu ko. Jaam Yàlla mënatul ko may naa fi ne guddi koor julli mënatul ko may, koor mënatul ko may. Mun ka bala ngaa waxaale da ngay xam ne ci nekk ba noppi, ndax mbir mu ne da ngay xool tiitar bi ñu lay jaay, micro bi da ngay xool ban marque la nga door ko jënd, ndax mënu jënd loo xam nu mu koy jaay. Mu woon ko xeeti balaa yi muy doon nga xam nit ku ko yenu wàllu yu ordinaire attanu du la natt natt wàllu yu, du la natt nattu kanfoore, natt bu yonent, yonent yu njëkk ya 100,000 ak 20,004 natt yeneen yeneen woon lan lay yenu. Yonent Yàlla Ibrahima ci sawaraw ba Namrud, yonent Yàlla Moussa ak Firawna, ak yonent bu nekk lan daj Isa wa maa qataluuhu wa maa salabuuhu, yonent bu nekk natt ban ko natt lan lay te téeméeri nattu lay doon 285 ak kax ak laj ak yeneen yoo xam ne mi ngi ci biir. Kon bala ngaa waxaale yenn yonent bi gaaral ko nattu yi koy tegu ci yaramam yëpp, te bu si ne da ko yëg na mu ko war a yëg, te ni ko nag boo ko yenoo bu ko saw fan mataliwul da nga ñàkk, boo ko yenoo boo dee ba si biir mu métti ci yow nga mënatuma ko, waxuma la ñàkk waaye dee dem sawara xañet. Lu mu ko wax rek sëñ bi ne ko man daal ruu gi laa xamul nu ko suñu borom bind, xamul li mu attan, waaye sama yaram bii bu ma Yàlla garanteere sama ruu lu ma sa fa attan naa ko. Kon mat am nañu sëriñ xamul mat nañ koy taalibe nit. Aataani Yàlla fi ruuhi wa fi jasadi, Yàlla defal na sama ruu ak sama yaram loo xam ne ku dul man amul. Ba mu waxaale lépp Rasulullah wan ko sëñ bi ni ko attan naa ko. Jëmm joo xam ne nee nañu 33 kilos la ci saa soo ko ne jàkk muy seen tuutaay baa lay xamal ne doomi ah Mamadou Anta Sall jàng waaye xëy bëgg kàddu ko fokk mos a àddoo loo sore sore di ko dégg. Moom Sëñ Muntaxa wax na dëgg, danaa ñëw ci kanam, moo ne Sëñ Tuubaa malaaka yëgu ko, yonent yëgu ko, ahlu badar ñoom seqaloon mbir mi mus ñu ko si. Moo tax mu ni sëriñ bi jaayante na musta xàcc, rijaale seere nañ ko musta sàcc. Musta sàcc mooy lenn lu wuut ak yoon ba musu ko def. Mu yenn yenn keroog la Bamba téeñoo fab yenam Wéttali ko Yàlla rek ba dem maa yomb. Salaa sam toog ni ko Ahmadu dama laa bëgg lool, mboolem ñi sama ahbaab yëpp yaa ma ci gën. Doy loolu xutba samaan bii ñu la jox te bañ a dikku lii. Mun dox la Sëñ Tuubaa dikk ndax yéen rek faaw bala maa bàyyi bokk ci ahlu badrin tey dana am lu ñu amul ndax yu sayri ni kal Ali wa sahbi sarmadan wala xaada seren xaabal xayri mooy. Salaasam bu doon ko yéemu yéemu ci dogu gi Sëñ Tuubaa. Seydina Ali nee na yàqin dëgg ki ko am, xas bu dëgg ki ko am, benn fekk sara bu ko doy yenoon montagne bi gën a rëy ci àdduna mu toj du ko attan. Donc boobu la Sëñ Tuubaa attan ko. Natt bu nekk ñu wan ko, coono bu nekk fekk ko ci, wan ko nag ñoo noon yi muy dajal muy tubaab yi danañ ànd ak yow samaani yi ijijin boo nee fu ngeen ma jëmee loo amoon danga ko ñàkk, loolu la def boo fayoo loo amoon danga ko ñàkk, loolu la sant nga lankit loo amoon danga ko ñàkk, te dana la génne te luy rey bakkan dana la ko def. Mu ne jaral na ma ko. Ñu di ko gaara rek mu ne jaral na ma ko. Sa wax ba toog Sëñ Tuubaa toog, ñu wax ba jugaat Sëñ Tuubaa jóg ab diir mu ne li leer daal mooy boobu maa siita fii séeréer daa kaxti bi nii am ak ñàkk moom waxuma ko, man bëgg la am laa bëgg. Comme yaay sama sang nag faxtiyaar yi maakaana fi xëri daaka seetal ma li gën. Sa xam ne kii daal mënatu koo dékku ndax pas-pasam mun ko kon waajal, waaye nag du ma la si jàppale lu dul natt buy ñëw ma wax la ko, natt buy ñëw ma wax la ko. Sëñ bi ne ko baax ban waxaale ba signé nag. Moo tax Sëñ Musaa Ka ne Yàllaa ne astaxlishu teg li nafsi, astaxlishu li nafsi. Boo ci saaru Yuusufa dañuy jël baat bi def Yàllaa ne astaxlishu li nafsi, maa gën a yee ci Bamba mu ne solaay ma tuuti maag sama jàmm, maa gën a yee ci sama diggante kenn ci maa gën a yee ci Bamba doona ab si dara dox si diggante. Foofu la yéen bi tàmbali ma war Sëñ Tuubaa yenn yéen bii te nee na yan boobu mboolem rijaalullaah yëpp bëgg na li ma bëgg, suñ borom exposé leen maqaama mi, suñ ko gisee ñëpp ni bëgg na, mu leen bëgg ngeen ko ñu ne waaw, waaye bu leen wanee sart bi njëkk dañuy dellu gannaaw, buñ leen wanee njëkk rek ñuy dellu gannaaw. Ñu wax oh maqaam bi de bëgg nañ ko lool, waaye wax dëgg Yàlla li nga ci teg daal lan mënut, kenn mësu koo yëkkati ba mu toll say woom. Moo tax bisub talaata joojee, bisub samedi ba boobee bu génn xaritu yom sabt saamina asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar, ajuma ja ca ngoon, ajuma ja ca ngoon salaa sam feeñ ko takku sa takkusaan wax ak moom la wax ak moom lépp. Keroog la taarif xasida asbunallaahu wa ni'mal wakiil ca lay waxa ni su ma la xaaram si laa tax sa dara. Salaa sam feeñu ko aar ko ni ko demal bu ragal benn la, waaye man ko ñeewante moom si Seydina ndax desetul mbër mu dul Sëñ Tuubaa, desetul mbër mu dul moom, te bu esegoon ñu ñii dana doy waar. Desetul keroog Ahmadu Muhammad Rasulullah, desetul keroog ku dul mbër mu si te engagé na yéen boo xam ne ku ko mës a engagé faatu mbaa nga faatu mbaa nga torox. Moo tax mu ne yaa rabbi kun liya wala taxdini, suñu borom nekkal ma ci li ma jub bu ma gàcceel li ma yan sama jom, sama fit, sama ngor, sama engagé may na ma ko, sama ru rek laa la dénk téel bu faatuwul moom lu fu ma jëm naa faatu. Ay rabba ki paaka ki bari fital sawara lu ne def nañ ko ci yaramu Sëñ Tuubaa lu kenn musu dégg. Moo tax wax nga léegi bi nga jàng maqaamaati aqtaabin, aqtaab mooy xut bu samaan yi féete kaw, ñëpp ñi mu njëkk a ñëw ak ñi mujj ñëw seen maqaam buñ ko tegoon ci balaas boo léegi maqaamam Sëñ Tuubaa mu wat leen ci ay mbóotam, wat leen ci ay nattoom, nattu la leen rawe, nattu la rawee. Ku mën a julli ku ne ba dina tëkkale Sëñ Tuubaa boo demee ci nattu daanu, ku mën a war ku ne jàngal Alxuraan jaamu Yàlla boo mën a def ba dina tëkkale Sëñ Tuubaa boo demee ci nattu daanu. Ku sa bopp di mit rek doo bind tey, ku sa bëñ di mit rek nga ñàkk tey. Genn gur Yàlla ci jàllu lahi dafa toog ñàkk dal ko lool di bàyyi dama doon wax léegi, mu ne sama Yàlla mayee ñetti dërëm day danaa ko def ci yoonu Yàlla. Mu gën suñ borom feeñu ko mu jox ko ñetti dërëm, mu xëy am ko jox addiya ñetti dërëm. Mu ne ah ñetti dërëm yi day yitte woon naa ko lool, danaa ko def ci sama yi aay. Ba mu jëlee benn dërëm ba ah jëfandikoo ko, bañ ba tàmbali métti, bañ ba xaw ko yóbbu àlaxira. Mu dem ci médecin mun kaa buñ bi de buddi rek mu buddi ko beneen ba beneen ba jëlaat, bañ ba gën a tar bi weesoon mu buddiwaat ko beneen ba jëlaat. Loola feeñuwaat ko ni ko ñetti dërëm yii nga waxoon nasar boo ko defoo ci yoonu Yàlla sa bëñ yëpp ay jeex waaye da nga koy ñàkk. Mu dem jëlaat dërëm ba mu jaayoon Def ci yoon Yàlla door kooku bañ xaw na ko la jël te ci rijaal daay la bokk. Sëñ Tuubaa kenn kenn kun ko tëkkale dan lay nax, waaye la seen dàq mu yenn yenn ni ko cas dëgg. Te nee na kasoog fi tan ba karawaas ba jaasi du des Sëriñ Tuubaa di ci des yéen ba ngeen xutba yi ak labdaal ab daal waxtaan nañ ko ba tey. Xam ngeen jenn jëmm ñu taxaw fii di wax, toog nii sëriñ bi toogee, mën a nekk ca Kaaba di wër, mën a ca Côte d'Ivoire joxe soxla, mën nekk ci Jumaay Tuubaa di siyaare 40 jëmm te kenn lay doon mooy ab daal. Ñoom ñëpp bu leen yenu Sëriñ Tuubaa bi attanu yéen man yéen ba ngeen xutba yi ak labdaal te.